Ca premier poste courant tali bu bees, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay. Nuyu waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, moom mi nga xam ne moo dagg buumu njaam gi, taal gëlenti diine yi. Baawa nag nuyoo bi ci sunu kër maam yépp, kuy xalif généraux toogee toogaayu maam ak baay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bir Yàlla jagleel la te jox la ko. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo ngi ci kër yi ak hôpitaux yi ak mbedd mi ak ñi tawat di ko wee, yal na Yàlla wéral leen bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla teggi natt woowu ci ñoom te jubal leen, jubal ñu, teg ñu ci njub bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñii daan doole ci réew mi ak bitim réew di wuti lu ñu am, te teraanga boo ko bëggee nangol la daan sa doole, yal na leen Yàlla jox teraanga jooji ba ñu mën ci teral képp ku ñu bëgg bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyoo bi gën a mag nag ci man, ginnaaw bu kilifa diine yi jàllee ak waa kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mën nañu wax kilifa aada yi seen nuyoo ngoog, mën a wax kilifa àddina yi seen nuyoo ngoog, waaye sunu kilifa yi ci kër gi ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, ndax lépp ñooma. Bu ñu téewul woon benn lam du yëngu, bu ñu téewul woon du wéy, bu ñu jàppul woon du wéy, waaye ñoom dañu ëpp jàpp, dañu ngoy, ndax boo jàppee di nga toqi, waaye boo ngoyee doo toqi. Ñoom ñëpp dañu ngoy, ba ci vigile yi, ba kull ku fi yëngatu, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la jox sa nuyoo, ànd ak ñoom ñëpp nag dem nuyu ji nag sunu kilifa yu baax yi, Youssou Ndour, Birane, Buuba, nuyoo baa ngoog, Njaga, nuyoo baa ngoog, bàyyiwuñu kenn. Te ñaan ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Balaa bi nekk ci réew mi, nekk ci àddina bi, Yàlla na ko Yàlla génn réew mi ak àddina bi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te def ci ñun li gën lu mu sa jàll bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd rek ak régie, déggal leen ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soog a dellu seeg yéen nag, incha Allah rabbana. Am na yu fi rot si te bëgg nañ leen ko jottali, ñëpp yëgandoo ko. Régie.
حب النبي لإله زورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا ولا. محمد فضل يفوق تثنيا وفاق جمعا ولا دايا مغنيا. درجة المختار بالمرسل باعتلاء درجات رسل كل نبي ورسول يتبع. Ku sopp Njool Makka ne ni nu màggal waxa wasilati wal mutaba Ahmadunal maay mama sawa wali siwana saxa man sa li Ahmadul Muxtaari ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Jamala wooy, jamala wooy, jamala wooy, jamala wooy, yonen jamala wooy, jamala ooy yasbit fuwaadara wanaajo yuxni anil tiraaya madalana imana wal islaama wa ahsana al ihsana lal nulawa. Sur xatiya fi kulli lana wa xayra wa min xidmatil mustahsana. Sëñ Bamba ne lam yaxfa kawni mati wal ibi ila rawdati wal bayti saadun wa ila.
Njol Makka mi ku ko bañ, yaay dof te kenn du la faj. Ngay say di say ba tàbbi ci kàmbuk naari Yàlla. Seydina Muhammad. Njol Makka mi ku ko bañ, yaay dof te kenn du la faj. Ngay say di say ba tàbbi ci kàmbuk naari Yàlla. Seydina Muhammad. Tuddu turam may na ma xol.
Sallallahu alayhi wa sallam. El Hadj Cheikh Diom Mbaye, ñoo ngi yëkkati nuyoo bi di la ko jox, te wax nga jottali ñu ko nag sunu waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yëpp, waaye jottali ko xalifa bi. Ñuy jooy te noppeeguñu ndax yëngoom fi mu tolloon ci kër gi. Ku ne xam na ni jëwrin Atumaan Jaañ ismu tarxiya léppam maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la woon. Su génn àddina, ñoo ngi yëkkati njaal mi di ko jox El Hadj Cheikh Mbacke yu fay, jëwrin, suñu jëwrin fii ci Ndakaaru, mu ànd ak waa Masaalikul Jinaan yëpp seeti xalifa bi, jëbal ko sunu njaal. Ñu ne groupe Futurs Médias yëpp ak sunu kilifa ñoo àndandoo di leen ko jaale. Waaye nit ku baax a baax di Maawo Cissé, baayam bu baax ba El Hadj Moussa Cissé wàcc liggéey tey ca kër Mbay Fall. Bu ñu jullee jumaa ba sëlmal, incha Allahu rabbi, ci lañ ko bëgg a jébbal Yàlla sunu boroom ca sëg ya ca Mbaaw. Ñuy jaale bàyyi gor ñépp, magu gor ñépp, maami gor ñépp, doon xaritu Ndar nag. Ma dun mën nga doon doomu gox te doo doon xaritu gox ba. Kooku mooy El Hadj Abdoulaye Diaw Chimère. Yal na ko Yàlla teeru, teral ko bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp ndombay tànk takk na ko, waaye ndomba gi gën a fort mooy dafa juboo ak i mbokkam yépp, jubóog diine ji yépp, jubóog gor ñépp, jubóog gar mi yépp. Tëjul woon këram, déedéet. Ñoo ngi leen koy jaale, di leen jaale it waykatu yonent bu mag ca Ndar, ñu koy wax Cheikh Moussa Seck mu Chérif Al Waliwul Cheikh Sidi Boyewul Cheikh na Cheikh Alaat Xaanawul Cheikh na Cheikh Saad Bou, mooy sëriñu waa Wakaam yi. Ñu ànd ak waa Wakaam it di leen ko jaale. Di leen jaale nag xalif général mu Nguraan, El Hadj Cheikh na Cheikh Saad Bouh Seck mu Cheikh Mamadou Cheikh mu Cheikh Dethialaw. Yal na ko Yàlla teeru, teral ko. Alaaji Biram, yow la ñu gën a xam ci kër gi fii, ndax lu xew ci kër gi ñëw nga, waaye ñoo ngi koy awale nag ci yow, nga jox ñu ko sa baay bi nga xam ne moo toog wuutu magam ju baax ji, tarbiya ay magam, tarbiya ay baayam. Kooku mooy El Hadj Cheikh Matar Seck mu Nguraan. Xaala laahu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gor su sàmm ngoram, sàmm ngaar mem, sàmm diineem, xam ay wareefam. Ñoo ngi ñaan Yàlla na yàgg ci xilaafa gi, Yàlla na ci yàgg lool, toog ci lu ci kenn musta toog bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax amal na njariñ Nguraan, amal na njariñ diine ji, amal na njariñ tarixa kër maam Cheikh na Cheikh Saadu Abihi. Maam Seydi Hadj Malick, ñu dem seeti beneen waykat. Yal na leen Yàlla teeru, teral leen bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Na ñëpp jóg, na ñëpp jóg, na ñëpp jóg, ñëpp nañu jóg, ñëpp, ñëpp jóg.
Ma yaa Rasulallah, kuy nelaw nelaw du tee ma way. Kuy nelaw nelaw du tee ma kaña xayrul anbiyaa. Loolu yàgg na, dëgg la. Ma yaa Rasulallah, yow du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw, lu ko waay wax mu bàyyi la. Laawu borom bi kee ka baax, Jaaxle damay Cheikh Kala du yooli su fa nekkul ma dem see bàyyi saam doomi Maam Moor. Bilaay daara yi gëneel, daara yi gëneel, daara Jolof gëneel, daara yi gëneel, daara yi gëneel. Cheybani nga fa, Adrame nga fa, Cheybani nga fa, Lalla nga fa, Cheybani nga fa, Cheybani nga fa, Cheybani nga fa. Man suma jaaxle.
Joor, Cheikh Dior Wakaam, xam nga Haj Madoune lu rëy la def. Adresse am daal, boo nee Joor ñëpp jóg, waaye bu ñu nee Wakaam ñëpp toog. Joor, yal na Yàlla def la ngay mag moo am muur, yal na Yàlla dolli xam-xam bi te barkeel ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dana wax ne Adja Koñu Jóob mu tufa ak Adja Woloo jëppal ak Ndey Rama Juuf taaw bi ma taaw. Waaye nag ñoo ngi nuyu Baay Ñas ca ñaari tali carrosserie Medina Baay. Nuyu it bu baax a baax Adja Ndey Ami Lo ak Adja Ndey Seynabu Lo ak seen mag Adja Faat Lo ak njabootu Adja Abi Pay yépp. Waa kër Cheikh Atxaana Lo yépp ñoo ngi leen di ziar, waaye ñoo ngi ziar waa kër Cheikh Maguette Ndiaye bu baax a baax. Maam Seydi Hadj Malick, ñu dem, ñu dem.
Sant Yàlla bu baax a baax. Kii de waay Ngañ Mbaay, Mouhamadul Mansour Mbaay la ñuy woowe baayam. Mu Musaale, man nag Musaale baay la ci man, nijaay la ci man, ma bénéficié leen ko ñoom ñëpp, ndax daaroog Samsu moo ñu meññ. Ñu duppee ko Sidi Mouhamadul Mansour, sunu baay bu baax ba, mu maam Seydi Hadj Malick, sëñ Mbay Si Mansour doon xalifa bi. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool, ñaan Yàlla dolli wéram lool, ñaan Yàlla yokk léppam ci moom. Durbat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Réere lu ñu la ko bàyyi bàyyi loon, jël ko ca maam ya, dindi nañ ci bu baax a baax, te teewul mu jubóog ñépp. Si yal na Yàlla bàyyi la sunu kanam bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nag yéen dañu sori. Nit ku baax Modou Khoule, promoteur immobilier mu Seydi Aboubacar mu maam Seydi Hadj Malick, jot nañ léegi nuyoom, waaye ñoo ngi nuyu bu baax a baax nag Adja Tutaan Diak, nuyu maam Aysa Seen Laay mu Ibu Seeni Laay mu Seydina Isa mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Gor su baax su fekkee ni dafa nekk ci biir tool lu diine di ci bay ba daanu. Asan Ndong nee na ma kooku de fàtte xajul ci moom, fàtte fàtte lu xajul ci moom. Kooku mooy Atumaan Jaañ. Atumaan mu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Atumaan léppam maam Cheikh Ahmadou Bamba la. Atumaan yëngoom yépp bu ko laajte kër maam Cheikh Ahmadou Bamba la. Lu ñu yëngali bitim réew, lu mu rëy rëy, lu ñu fa àndal ak kuñ fa àndal ak lu ñu fa jëlee buñ ñëwee kër maam Cheikh Ahmadou Bamba. Xanaa nag madun lu mu gàtt gàtt nopp dégg nga ni daayira bu mag boobu xam ni ñoom rek nekk ay borom karaw yu ñuul ba karaw gu weex ñëw te jéppante amul. Mooy nag daayira boobu ñu daan wax Ismu Tarxiya. Waaw, ñoo ngi ñaan Atumaan, yal na ko Yàlla teeru teral ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Atumaan a ngoog, Atumaan a ngi nii, nit ku baax, nit ku gore, nit ku am ak taalibe, nit ku bëgg maam Cheikh Ahmadou Bamba ak waa këram, nit ku am diine, ku juboo ki mbokkam, nit ku sàmm ngoram, nit ku xam ni ay waree fam xamoon na ko lool. Yal na la Yàlla teeru teralal la boppam bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barka maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sunu xalifa bu baax bi sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér lool. Maam Seydi Hadj Malick ñu jàll. Maam Malick ñu dem.
Di Hadj Malick, ñoo ngi leen di bëggee yéen ñëpp ak waa régie bi yëpp. Waaye di wax rek Adja Aminta Seck ca Thiès di yaay DJ Pi, ñoo ngi ñaan sunu borom dolli wéram, dolli jàmmam, guddal fanam. Waaye Mami Ndaw bokkul ak Mami Ñas. Mami Ndaw mi nga xam ni moom léppam dañ koy wax sax bëgg baay, naan ko yaay faalu baay, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam ak nuyoom. Waaye Baay Ñas ci usine ñaar tali mi nga xam ni moo yore carrosserie bu mag boobu ñuy wax Medina Baye, ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Ñun ak yéen duñu sori, dañuy ñëw rek ci bégal leen. Maam Seydi Hadj Malick, Imam Jibril Diagne mu Evatra mu xaali Jibril Diagne, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Dem nag ziyaari waa kër Adja Aram Diène, waaye di fàttali ko bu baax a baax sunu waaja El Hadj Ibrahima Dieng Bil. Maam yàq, ñoo ngi lay nuyu yaak njaboot gi yëpp. Waaye tuddoo maam yàq, maam defar nga tudd. Waaw, yow defar rek nga xam jeng. Yàlla na Yàlla guddal sa fan bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadj Malick, ñu dem. El Hadj Cheikh Bou Diop mu El Hadj Cheikh Papa Diop rahmatullah alayhi, waaye nag mu Cheikh Bekkaay xalifa ba, ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fanam, bàyyi ko sunu kanam lool, mu yàgg fi lool moom it bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wax rek ni Aïda Touré mu Cheikh Sidaati Mal Ayni ak borom këram Iliman Cissé mu Cheikh Sidaati Mal Ayni, ñoo ngi leen di boole nuyoo bi ak Adja Fatoumata Tandian bu Cheikh Xutub, waaye di jox nuyoo bi nag doomi Cheikh Xutub. Kooku mooy kan? Adja Cheikh Yaman Albis mu El Hadj Mouhamadou Niang, Mouhamadou Lamine Niang mu bàyyi Alaaji Tidiane Niang mu Seydi Aboubacar mu maam Seydi Hadj Malick. Madun danaan ànd ak ñëpp dem nuyu ji famille yu Alaaji Moussa Sène te jëppal ak Adja Seyna bu Ñas, ñaan njaboot gi ñu fi bàyyi, yal na Yàlla teg ci sunu loxo, teg ci ay loxom bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadj Malick, ñu waaxu dem dugg ci beneen këru diine.
Xayaarul aalamiin billaahi. Dina Limaamu Laay yaay Ahmadu Rasuulu Rabbul aalamiin, maami Abdoulaye xayaarul aalamiin, yaay Mustafa billaahi. Ma gën ma gën la géer yaay Mahdiyu, yaa di seydil mursalin, maami Abdoulaye xayaarul aalamiin billaahi. Dina Limaamu Laay yaay ki fi gën, Amadou Laay bi balaay, maami Abdoulaye xayaarul aalamiin, yaay Mustafa billaahi. Mami baay wa Seynu Laay yaa imaama Laay raxmatan lil aalamiin, maami Abdoulaye xayaarul aalamiin, yaay Mustafa billaahi. Ma gën ma gën la géer yaa nabi alaay qurratul uyuuni mooy maami Abdoulaye xayaarul aalamiin wallaahi. Mami Mamadou Maxtar Laay yaay sunu xol, samratul fuaadi mooy maami Abdoulaye xayaarul aalamiin, yaay Mustafa billaahi. Mami Mamadou Basiro yaa Rasulullaay, ku gëm nu gëm, ku bañ bañoo, maami Abdoulaye xayaarul aalamiin, yaay Mustafa billaahi. Sénégal yeewu leen, bàyyi laay du moroom, moo fi woote aaji boo wuy si leen li laay xayaarul aalamiin billaahi. Mami Mamadou Lamine Laay Chamsu Somos, jantu janta yaa ngi mooy maami Abdoulaye xayaarul aalamiin billaahi. Mami Imam Maxtar Laay Chamsu Somos, jantu janta yaa ngi mooy maami Abdoulaye xayaarul aalamiin yaay Mustafa billaahi. Mami soxna laali njoon, xol baa ngi nii, xel maa ngi jébbal naa ko.
Xol baa ngi nii, ruugaa ngi nii, laneen ak laneen jébbal naa la ko yow Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Wàcc nga sa baay noonu la defoon. Sa baay la Seydina Isaa xooloon. Ñu si Abdoulaye génnal wax. Mun ko bàyyi mag ñaa nga fa, sama baay yëpp a nga fa de. Mun ko génnal nga wax. Ruu xut si wax ko mu génn wax. Mu ni sa baay magum kër jong génnal nga wax.
Mu génn wax ñu ne magum kër ak si Serigne Abdoulaye nii ku leen boole, ñun Seydina Isaa leen boole ci ndigalu kan? Ñun Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Tey yow nga jóg ñu wax nga ni ruu gaa ngi nii, xol baa ngi nii, def nga say waajur defoon. Maam Mbay Laay, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla dolli sa jàmm. Maam ay seen laay ñoo ngi lay nuyu, dellu nuyuwaat tuutaan sa lépp. Waaye xujjalaay mu ibalaay ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, mu paparaan mu bàyyi ma njoon mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Njabootu Seydina Limaamu mu gi yëpp nuyu nañ leen, waaye ñoo ngi nuyu nag maam Faati Laay Mamadou Mahdi mi ci leer yi caw laay mi xam ni bete bete la ci kër Seydina Limaamu. Moo kuy sa yaay? Mu ni duma sori. Lu tax? Mu ni soxna laali rek la ñuy wax sama yaay, bàyyi ma njoon Seydina Limaamu. Moo kuy sa waajur wu góor? Mu ni duma sori. Seydi Abdalaay xalifatul am Seydina Isa, Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Bu doon jaan ko mu matt kenn du ko lugu, bete bete laa yéen la, mooy bete bete Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Ñu dem.
Sëñ Bamba faxtasiman bi wirdihi
watasiman bi shadihi ya sa'da kulli man bihi hama khuyural mulhimi.
Sëñ Bamba bi yadi sirrul bilad
fi kafinahu al-ibad sarafahu rabbul ibad.
Sëñ Bamba Ahmadu Xaadimul Xaadim
waarisu sirri ahlina yamdahu Ahmad al Xadim xawsa jamiil umami.
Sëñ Bamba Ahmadu Xaadimul Xaadim
waarisu sirri ahlina yamdahu Ahmad al Xadim xawsa jamiil umami.
Sëñ Bamba Ahmadu Xaadimul Xaadim
waarisu sirri ahlina yamdahu Ahmad al Xadim xawsa jamiil umami.
Soxna Jaara sa géej gi aduna manu ko xaw. Leen si wal jinni aw fin malikin manu
Maam Jaara, Soxna Jaara sa géej gi aduna manu ko xaw. Leen si wal jinni aw fin malikin manu ko xaw.
Soxna Jaara sa géej gi
aduna manu ko xaw.
Leen si wal jinni aw fin malikin manu
Maam Jaara, Soxna Jaara sa géej gi aduna manu ko xaw. Leen si wal jinni aw fin malikin manu ko xaw.
Soxna Jaara sa géej gi
aduna manu ko xaw.
Leen si wal jinni aw fin malikin manu
Maam Jaara, Soxna Jaara sa géej gi aduna manu ko xaw. Leen si wal jinni aw fin malikin manu ko xaw.
Bismillahi te ma jóg
way fi ngal jilin sina way.
Juma jommalul boppam Soxna Jaara
Maam Jaara, Soxna Jaara sa géej gi aduna manu ko xaw. Leen si wal jinni aw fin malikin manu ko xaw.
Ba muy dem si di feeñaate
yaram wa def ko ndaw.
Soxna Jaara boo géeyoon kon mbindeef yi tey.
Maam Jaara, Soxna Jaara sa géej gi aduna manu ko xaw. Leen si wal jinni aw fin malikin manu ko xaw.
Wala yu nga te way nga te
borom nga te foor nga.
Dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox.
Maam Jaara, Soxna Jaara sa géej gi aduna manu ko xaw. Leen si wal jinni aw fin malikin.
Di bége bu baax Cheikh Amadou Khadim Gay Galde Gaydel, Cheikh Khadim Lo Gaydel, ñu ngi koy bége bu baax. Waaye wallaay doomay baay ba Ndey Faatu Ñang tax na jooyu ñu Alaaji Abdoulaye Ñang mu maam Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, Salimata Laay, Baay Sëriñ Laay, Ramatulaay Sipion yaag Faat Njaay Sipion ak seen bàjjen yi ñëpp ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay.
Waaye Cabalaay, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Du ñu sori ñun ak yéen. Maam Seydi Hadj Malick, El Hadj Njañ Fay, njabootam yépp ca Gueule Tapée ak Adja, njabootu Adja Soda Diop rahmatullah alayhi, ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne nag mooy Papa Babacar Ngom, borom Sédiment, ak Babacar Ndiaye Naani Diop mi nga xam ni moom ak Mansour Kama benn la ñu woon. Moo tax bi Mansour demee, ñu xam ni vision ba ak option ba mu am, moom mooy la Babacar am. Ñu ni daal, xam ngeen lan la, vice président bu mënee wuutu président, président la bien avant muy doon kon vice président. Babacar, ñoo ngi lay jox nuyoo bi. Waaye Abdou Wahab Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bu baax a baax a baax. Maa ngi yéen dañuy ànd rek dem seeti nag ki nga xam ni Maam Seydi Hadj Malick moo ñu ko tànnal.
Nabi naa sarafa. Al Mustafa mooy ki ñu terale. Nabi naa sarafa. Bu guddi gi xaajee ba ñépp di nelaw, ñun ñi fanaane way Rasulullah. Bu guddi gi xaajee ba
Turandoo yow jógal taxaw ay dara maami alwali alwali maana njaay xayrul anbiya waaw waaw. Ku sopp Maam Limaamu Laay jógal taxaw bayu Isa Manjoon sayyidu wallaaye. Ku sopp Alaaji Maalik Bakare dara ma aram loo kumba jaam Mawdo. Ana soppi Sëriñ Tuuba jóg leen taxaw Xaadimu Rasuul way. Nabi yéena ko bëgg moo leen bëgg ay bëggam teral waaw waaw. Duma tàyyee di la way yow Seydina Muhammad. Ku ko bëgg sa yaram araamal na safara. Afi rusli man bil xaasami yasabo xaraamun alayhi naarun qalbu nuqibo booba yonneen yaa jara way yaa jara kañ yaa jara daw ba dee yow Seydina Muhammad. Rasulallah yonneen mi fi nekkoon te daan.
Maam Seydi Hadj Malick ci régie bi kontaan naa trop. Ñëpp it ñiy seetaan kontaan nañu, waaye nag gor su baax Adja Fambay Fall, yal na Yàlla guddal fanam, yaay Pape Mayel Diop. Hadj Madoune, lii Pape Mayel la, Abbas Ndoye ko def nii. Waaye Gaawaan Couture maa ngi koy nuyu, di nuyu it Mouhamed Diallo mi nga xam ne Maris Couture, nuyu nag Ibrahima Thiam mu baax mi lool. Ñaan sunu boroom guddal seen fan lool. Waaye kii doon way léegi, Cheikh Saad Bou Samb mu Chira al Wali mi mu Cheikh Mohamed Vade mu Cheikh Mahfou mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Seydi Jamil Ba nekk ci kër gi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama doom, sama xarit. Waaye jógey ca Mbuur nuyul ma Issa Sall. Waaye tëj bii bi ñu koy tëj fii ci centenaire, maire bu baax bi dafa toog di rakki boroom kër gi di Bamba Fall, ànd ak nag sëñ Mbàkke Njaay, ànd ceeg ñépp. Ñuy wax daal ni lu baax moo baax, te dégg naa ñuy wax baax am na lu ko gën. Man yaay lan moo gën baax? Mun ma baaxle. Kon yàlla nañ Yàlla may baaxle fi dunya wala axir bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadj Malick, xanaa wax rek ni tey Adja Awolo ca jëppal moom njabootam yépp nuyu nañ leen. Waaye di nuyu nag Ramatulaay, sama sët, sama xarit, sama soxna. Mu du ñetti at la am koo wax ma wax ci àddina mu ne papa Pàcceer laa bëgg. Kon yal na la Yàlla bëggal boppam, def la mag mu amour bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa baay bu baax bi Adama Ndiaye ak sa yaay, yal nañ leen jariñoo ak mbokk gi yépp. May nuyu sama njaboot yépp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu sama mbokk yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci meen, ci geñu, ci dëkkandoo, ci xarit, ci wëlëre, ci soppe. Soxna yi Yàlla boole ak man it maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu seen njaboot, di ñaan sunu borom dolli jàmm ci réew mi. Réew mi réewu jàmm la. Maam Seydi Hadj Malick, yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Feebar bi dugg ci réew mi, dugg ci àddina bi, yàlla na ko Yàlla génne ci réew mi ak àddina bi. Waaye liñ ñu digal ni nañ ko def, nañ ko def. Abdou Nar Mbeng, premier adjoint au maire, Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sa équipe municipale ak sa équipe ministérielle yëpp, nuyu ki Yàlla teg ci bopp réew mi ak soxnaam ak njabootam ak yëpp, opposition beeg ñëpp maa ngi leen di nuyu. Yee salaat sama nuyoo nag ci askanu Sénégal yëpp. Waaye Hadj Mansour Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama kilifa, sama lépp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ñaan sunu borom baaxe ñu ba bu àjjuma bii di ñëw mu fekk ñu ci kaw suuf ñu tal ko. Buñ ko talee yàlla nañ ko man, bu ñu ko mënee yàlla nañu toogaat fii jëfalante ko ak yéen ci di leen di bégal ci muhabba bi ngeen am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Mao Cissé, Papa Moussa Cissé dafa génn àddina. Ñun ñëpp danañ fa teew incha Allah. Fa la ñuy julee ji jumaa. Bu ñu julee jumaa ba pare, ci lañ koy jébbal Yàlla sunu borom. Yàlla ko Yàlla def muy ganam te bañ ko def ganu malaayka bi hurmat rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moussa Seck ca Ndar di waykatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Moussa mu Chérif Alwali mu Sidi Bouye mu Atxaana mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh di sëriñ waa Wakaam yi, yàlla na ko Yàlla teeru moom it teral ko. Abdoulaye Diaw Chimère, yàlla na ko Yàlla teeru teral ko. Atoumane Diagne, yàlla na ko Yàlla teeru teral ko. Cheikh Saad Bouh Seck, xalifa Cheikh Maam Cheikh Dethialaw bi nelaw, yàlla na ko Yàlla teeru teral ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp julli dañ fa fekk yépp ak yeleen fay fekk bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñuy fanaane way Rasulullah moo tax ngeen bàyyi seen